Nag fa yaqoolu wax naa ngir jël sama laxab dugg ci buntu bii nga xam ne moom lañ jëm si. Kon nag fa yaqoolu wax naa ngir jël sama laxabuk fas jublu ci buntu waaw. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa, wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya mooy alwajiix, mooy aji xam daraja fa boroomam. Ku am daraja la fa Yàlla. Wasalim, Yàlla na nga salmal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñña, wasama bi, ak saxaabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaahihi, ci daraja yonente boobu, misla kulli nabi, ma mel ni kem bépp aji yeewu. Yow sunu boroom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam di Muhammad, moo di alwajiix. Alwajiix bokk na ci tur yonent bi, jàng ko ba tey ci muqaddamaatu wajihun. Tur yi yëpp day ñëw ci muqaddamaatu am daa. Kon mooy koo xamee ne ku am daraja la, ku am wàccuwaay la. Sool wi jaaxatu la wal jaaxu indallah. Ku am wàccuwaay la, ku am daraja la fa boromam tabaaraka wa taala. Ñëpp moo leen féete kaw ci daraja fa Yàlla. Daraja yu nekk fa Yàlla yëpp, daraja yonent baa ci féete kaw. Yàlla na nga salmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. Julli ci ñoom, Yàlla nag ma defee ci daraja yonent ma mel ni kem bépp aji yeewu. Nabiix mooy ku yeewu jar, mooy ku xàmmee lu baax jëm ca te teel koo xàmmee lool. Ku ne xam ne sëriñ bi, boo demee ci sëriñ Basiru, mi ngi nettali ne bim doonee tout tànk ci saay rek la doon nabiix. Koo xam ne dala koo jàng di naafale, fonk lu baax, kooku nabiix la. Waaye arab yi, li ñuy jàppee dof dëgg-dëgg mooy nit koo xam ne dafay jëf-jëfi dof. Borom xel nga di jëf-jëfi dof, kooku dof lañ lay jàppee de. Waaye loo dofe dofe, su fekkee yor nga xel mu ne léegi di ko pratiquer rek, dañuy defe ne ku xelu nga. Te loolu la Alquran gëm de: isaa qiila lahum aaminu kama amana naasu qaalu anu'minu kama amana sufahaa'u alaa innahum humu sufahaa'u walaakin laa ya'lamuun. Alquran nee na bëri na nga gis nit naan kii ak dof, te fekk walaay kooku muus la de, yow yaa dof. Sëriñ bi ne noon taribtu bi anni kaysun binti baahi wa an yarayaanun bi asfaamiyaahi. Yonentu nee na alkayisu man daana nafsoo wa amila lima baxdal mawti. Ki ñaw dëgg, ki yeewu dëgg, fu ngeen ko fekk, Rasulullah nee na mooy ko xam ne foo ko fekk, lu mu yóbbuloo ca bàmmeelam ba ca lay nekk. Waaye nekk ci àdduna defe ne danga fi yàgg, dégg nga, di dajale kër yeeg oto yeeg soxna yeeg, di mbébét mbébéti àdduna rek, te da ngay jékki-jékki rek benn bis ñu tàggi la. Kooku ab dof dëgg la de. Kon ku yeewu, Rasulullah nee na mooy koo xam ne foo ko fekk rek dafay jëf ngir gannaaw de, waaye lu muy jëf du ko jëf ngir àdduna. Yàlla nag ma def ci daraja yonent mel ni kenn bépp aji yeewu. Allahumma yesun borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Wa marjuwina, te doon sunu yaakaar. Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alwaasit mooy aji digale ji. Mooy ku nekk ci aw diggu xeetam. Xeetam yëpp moo nekk ci digg ba ñi wër ko. Ni nga xamee ne caq noonu lay nekkee ci digg doq nit ki mu takk ko. Alwaasit mooy aji digale ji. Ñëpp moo dox seen digganteeg seen borom. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, alayhi ci moom, wa ala ali, ak ñun ña. Wasama bi ak saabaam yëpp. Waccal Yàlla na ma defee bi jaay ci darajam. Fii daaray ni aduna ak alaxira, fii xëyri ha it, ci biit ngën ci miire. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent boobu du sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Waaye mooy marju wi naa di max naa, mooy ki nga xam ne mooy sunu yaakaar, moom lañ yaakaar aduna ak alaxira. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tur ya moo di alwaasit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñuy wax alwaasit. Buñ ko waxee, Ibnu Dixyata wax na ko. Naka noonu nee na fulaanun wasiitu fi qawmi isaa kaana awsatuhum nasaban wa arfahum mahalan. Mooy ki gën a yëkkati ko ci nit ñëpp barab, mooy ki nekk seen digg, mooy ki gën a digale ci nit ñi askan. Sallallahu alayhi wasallam mu ngi mel ni wal waasitu al jawharu allati wasatal qilaadatu. Mu ngi mel ni caq bi nga def ci sa doq, ni mu nekk ci digg bi noonu, noonu la yonent bi mel ci digg aw xeetam sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñëpp waasit la ci seen digganteeg seen borom, mooy ki dox seen digganteeg seen borom, gën cee yëkkatiku daraja moom sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, doon sunu yaakaar. Marju naa mu ngi bàyyi ko ci raja. Di max naa yonent bi ni mu nekkee sunu sëriñ jëm ci Yàlla, noonu la doone sunu yaakaar.
Moo ñuy tinu fa kanam sunu borom, ndax moom lañ fa yaakaar. Turam mooy Muhammad, mooy aji digale ji, maanaam mooy ki dox diggante aw xeetam ak seen borom. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yépp. Yàlla na nga sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci darja yonent ëdduna ak àllaaxira, ma nekk ci fii xayri haa it, ci biir ngën ci ak miire. Alhaait kooku mooy aljidaaru. Moom la ñuy wax aljidaaru. Alhaait dana firi albustaan, muy tool. Tool yi ñuy bayee dana ko tudd. Jam xobu mooy xiitaan. Waaye fii moom la ci sëñ mooy nam mooy miire. Gannaaw bam ci nam mi miire itam, kaaraange rek la ci namu. Xam ngeen ni miire bi nga tabax ci sa kër di ci denc say bagaas dafa wóor, moo tax nga denc ko fa. Kenn du jël ceebam def ko ci digg kër gi. Waaye da ngay xool ci biit néeg bi nga gën a am yaakaar ak kaaraange ne fii kenn du fi dugg, nga denc ko fi. Loolu nag moo di haid. Moo tax nag mu ne nag Yàlla nag ma def ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aduna ak alaxira, fii xayri haid, ma nekk ci sa biit ngën ci miire. Lam ci nam rek mooy kaaraange. Fii xayri haid, ma nekk ci biit ngën ci sa kaaraange. Ndax miire Yàlla moom, kaaraange Yàlla, ku ci nekk rek aaru. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, wa xaidina, te doon ku ñuy womat, ilayka, jëmee ci yow, Muhammadin, turo mooy Muhammad. Muhammadin turo mooy Muhammad. Alwaasix mooy aji yaatu ji, mooy ku tabe te bëri ay may. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, Ali ci mu ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Waxab, Yàlla na nga may li ñel ma bi jaay ci daraja yonent bi taw siatan ak yaatu. Taw siatan ak yaatu mooy may yu bari fii daare ni àdduna ak àllaaxira. Yaa naafe, yow Yàlla muy aji jëriñe ji. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, doon ku ñuy womat jëm ci yow. Turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tur ya moo di alwaasiyon. Buñ ne yonent bi alwaasiyon, moo di aljawaadu alkasirul ataau min alwasin musallasatul waaw kasaati wa hiya aljaddatu wa taaqatu wa huwa min asma'i taala. Kon buñ ne yonent bi mooy ku yaatu, mooy ku bari ay may, ku yaatu, ku bari koom, ku bari xéewal, ku Yàlla tijji ay buntu xéewalam yépp. Sun borom li wax ne wa rahmati wasi'at kullu shay'in. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla defal na ko ci lum defalut kenn. Bu dee wàllu wërsëg, kasaalika na ko noonu. Alati wasaxa risquhu jamihu xalqi aw wasi'at rahmatuhu kullu shay'in awil muxti an xaniyun awil alimi awil xaniyu. Sallallahu alayhi wasallam, bu dee wërsëg, bu ko neexoon Yàlla defal ko ci loo xam ne defalul ko kenn, waaye dafa xamoon ne aduna amul solo. Bu dee yërmande Yàlla itam, Yàlla defal na ko ci loo xamee ne kooku defalul ko kenn. Kooku mooy sallallahu alayhi wasallam de. Tur yi yëpp boo demee ci muqaddamaat wax naa la danga ko ci fekk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di aji yaatu ji, mooy ku bëri ay may. Waaye Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga may ci darja yonent bi manit aduna ak alaxira la nga defal yonent bi mu tudd alwaation, ndax inna la waason alimun la Yàlla wax. Te waasi'um googu ka ci ëppale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne na nga may ci darja yonent bi ma am xéewal yu yaatu aduna ak alaxira. Yow mi nga xam ne yaay naafion, ku am njëriñ, ku ami ay xéewal, yaa ko ko jox. Kon waxab Yàlla nga mayee lii ñeen ma bi jaay ci darja yonent bi. Taw siyaat ak yaatu mooy may yu bëri, xéewal yu bëri fii daareen aduna ak alaxira. Yaa naafion, yow mi aji jëriñe ji. Allahumma yow sunu borom, noo ngi la ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa munqisina, te doon ku ñuy xettali, mina dalaale ñu tukkee ci réer, mina dalaale ñu bàyyi ko ci réer bi is ni ko ci sa ndigal nag la koy defee. Kooku Muhammadin, turam mooy Muhammad. Alwaasili mooy aji yeggali ci Yàlla képp koo xam ne topp na ko. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, Ali ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wa awsil nii, Yàlla nag ma eggale ilayka, jëmee ma ci yow, bi jaay ci darja yonent bi, maal faraidi, ma ànd ko farata yi ma sant yëpp, wa nawaafil ak nawaafil ya. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, mooy ki nga xamee ne moo ñu xettali ñi bàyyi ko ci réer, parce que Yàlla neen dama ko yónni ngir mu jëlee leen ci ak réer. Waaye yonent bi xettali gi may xettali nit ñi ñi bàyyi ko ci réer, mu ne ko bi isnika, loolu ci sa ndigal la de. Yàlla kum namm mu réer dana réer, kum namm mu jub itam dana jub. Waaye nag lépp rek Yàlla dafa booyal nit ki, da ko defal ibtilaax. Lim gindeeku jëm rek, Yàlla gindi ko ca. Bu dee da ngaa gindeeku jëm ci yoonu réer, yaa fa jaarale sa bopp, waaye Yàlla bëggul nga réer. Bu dee da ngaa jëm ci yoonu njub, kasaalika Yàlla kattanu na la, gën laa gindil boppam. Kon yonent bopp mooy ku ñuy xeetali ñi bay ko ci réer ci sa ndigal. Turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya moo di alwasil.
Bu ñu alwaasilu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy albaaliqu fi nihayati wa sarfi ma la yaxlamuhu illallahu. Ñi ne mooy ki nga xam ne li ko Yàlla defal ci tedd nga, ci dayoog tedd nga, kooku kenn xamul ko kudut boromam. Waaye mooy ki nga xam ne rek mooy aji yeggali ca boromam. Waaye di max naa képp koo xamee ne topp na ko rek, mooy ki lay yeggali ci li nga xamee ne moo di borom tabaraka taala. Moo tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy ku ñuy xeetali ñu bàyyi ko ci réer ci sa ndigal. Turam mooy Muhammad, mooy aji yeggali ci ca Yàlla. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabam, sëlmal ci ñoom. Moo tax sëriñ bi ne Yàlla nag ma yeggali ci yow Yàlla ci darja yonent bi. Waaye kenn mëntu yegg ci Yàlla teggi julli ak naafale. Ñi yegg ci Yàlla yëpp, niñ def ba yegg ci Yàlla mooy du julli di nawaafil. Kon loolu mooy tax jaam bi yegg ci Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla na ma yeggalee ci yow Yàlla ci darja yonent bi, ma ànd ak farata yi ak nawaafil yi, maanaam di max naa tuquuk moom di ko def mooy tax nit ki yegg ci Yàlla. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay dellu ñaanati. Salli, Yàlla na nga sax ndàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa safiina, te doon ku ñuy ramu fii daare ni àdduna ak alaaxira. Muhammadin, turam mooy Muhammad, alwaadix, mooy aji sippi li nga xamee ne moo di diisaange. Mooy diisaange yi nga xamee ne Yàlla tegoon na ko xeet yu ñu fi jiitu woon. Dafa ñëw ngir sippi ko. Alwaadix mooy aji sippi xeeti coono yeeg diisaange yépp, moo ko mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee lañ ko sippil aw xeetam. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom. Wa ala Ali, ak ñooñu, wa bi ak saabaam yépp. Woo tax Yàlla na nga sippi ani mu sërima bi jaay ci darja yonent bi. Ku la laqan lépp loo xam ne neen la, yaa Maane yow muy aji tere ji, mooy yow muy aji fekk ji, yaa Maane yow muy aji tere ji bépp musib bu nar wàcc ci kaw jàmm bi, yow mi koy fegal, yow mi koy fegal jàmm bi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di ku ñuy ràmmu aduna ak alaxira, turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya dañ ko wax waadi, kooku Alquran moo ko ko tuddee. Bu ñu alwaadi mooy almusilu wal qaati'u, ismu fa'il gu bàyyi ko ci waddaxe ahama min al xatti. Qaala taala wa yadu anuma, dégg nga, asrahum ay yusiluhu wa yuqti'uhu, ndax wal asru asaqulu allati yaxsuru saahibahu. Diisaange moo xam bakkaar la wala tooñaange, saa bu nekkee ci nit day diisal boromam. Loolu coono la yoo xam ne ak jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu boo demee ci saar wu mel ni suratul Ahraaf, defe naa ne danga ko ca fekk. Yonentu da doon wax ne, dégg nga, sunu borom da doon wax ci làmmiñu yonent bi: Allasina yattabi'una rasula nabi alumi allasi yajidunahu maktuban indahum fi tawraat wal injil. Yonentu dañoo bindoon ci téere boobu di Tawraat ak Linjiil ba ñu wàccoon ci Musa ak Isa, ne am na yonent buy ñëw, umu yi lay doon. Mooy koo xamee ne dafay juddu te du jàng, te boo bindee du ko mën a liir. Waaye yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkari. Day santaane lu baax di tere lu bon. Waaye wa yuhillu lahumu tayyibaatu, day daganal yu tey yi ak yu neex yu ñuy bànneexoo, da koy daganal. Wa yuharramu alayhimul xabaa'isa, waaye dafa bokk ci yonent boobu bu ñëwee mooy day xaraamal mboolem yu bon yi, yi nga xam ne day lor nit ki rek. Waaye mu teg ci waye doo xanumu isrum, foofu la tur yi bay ko. Mooy da leen di jëlee ci xeeti diisaange yi, yi nga xam ne daf leen di diisal ba yeew leen, ba gax leen, ba ngeen diis gann. Waye doo anumu isruhum wal axlaal allati kaanat alim, li ngeen nekkoon te mu leen doon diisal, di diisal seen gannaaw, diisal seen doq, bàkkaar yi ngeen nekkoon yépp mu ñëw sippi ko. Fallasina amanu bii wa asruhu, ñi ko gëm ba noppi xormaal ko, teddal ko, wa nasruhu, ñi di ko dimbali ci diinaam ji, mu di ko yëkkati. Wa tabaxoo noora la ci unsila maahu ulaa'ika muflihuun. Yàlla ñooñu ñoom la garantal ak texe de. Kon biñ ne yonent bi moo di alwaadiya, kooku wal fitru salimatu wa yubiha lahum al mustalasaatu mimma la darrun fihi min al mataa'im wal masaaribi. Xeeti lekk yeeg naan yépp, tabaarakallahu, te mu doon yu teey, dafa ñëw ngir mu dagan ci moom, dagan ci aw xeetam. Waaye wa yuxramu alayhimul mustaxbasaatu, dafa ñëw li nga xam ne Yàlla da ko bon lu yépp, moo mu bon lu ko ci aw xeetam, ndax mu jëlee leen ci xeeti coon yeeg tiis. Wa yusilu anhum attakalifa saaqa allati kaanu yukalifuuna biha, lañ daan toggoo di ko def yépp ci xeeti coon yeeg musiba yépp, mu sippi leen ko, teggil leen ko. Yoolu yépp su ko defee nag indi fi ay atte, ku rey nit ñi rey ko, yu mel noonu yépp. Tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, kooku waadix la ci. Moo tax ñu di ko woowee alwaadix. Moo tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu kilifa, doon ku ñuy ramu àdduna ak àllaaxira, turam di Muhammad.
Kooku bokk na ca tur ya alwaadix, mooy aji sippil aw xeetam, xeeti tiis yi ñu togg woon yépp moo ñëw sippil leen ko. Lañ nekkoon di sonn guddeeg bëccëg mu doon aw tiis, moo ñëw. Alwaadix mooy aji sippi ja. Ñëpp moo leen ko sippil. Wasalim, Yàlla nga salmal Ali ci moom. Wala Ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wa dex Yàlla na nga sippi ani mu sërima bi jaay ci darja yonent bi. Ku la laqan bépp neen yaa maanix, yow mi aji tere ji. Kon daal lépp lu aw xeetam nekkoon ba ñëwagut, nekkoon ci neen, moo ñëw sippil leen ko ba mu set wicc. Moo tax sëñ bi ne Yàlla nag ma sippil ci darja yonent bi lépp loo xam ne xeeti neen la. Yow mi xam ne yaa maanixo, maanixo ci tur Yàlla yi la. Mooy koo xam ne léeg-léeg dana nar a wàcce ay musiba ci ab jaamam. Jaam bi naka mu ñaanee rek Yàlla danoo seer musiba mi. Nee nañ musiba ma nekk ci asamaan si tiim ñu di bëree ba keroog bis penc di taxaw. Laa yuradu qadru ila duhaawu. Yonentu neen dara mantu delloo dogalub Yàlla buy ñëw lurut ñaan. Kon ñaan mën naa delloo dogalub Yàlla. Yàlla dana wax ne dana dogal ci nit ni ki guddi dara dana ko jot. Jaam bi njëkkalante ñaan wala mu sarax rek Yàlla fanqal ko ko. Kon nag mu ngi noonu, laa yuradu qadru ila duhaawu de. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa, wa qurrati a'yunina, te doon sedd ngeeg sunu xol. Wa habibina, te doon sunu soppe, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Al waaxid mooy aji dële ji, maanaam lum dëxal ni rek dana ca jot, du tas yaakaaru kenn. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala Ali ak ñooñu wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa kamil, Yàlla na nga matalal lii ñeen ma bi jaay ci darja yonent bi jumlatal maqasid, mboolem sama jubluwaay yi ma am yéene yëpp ci matal ko, na ma ko matalal. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sedd ngeeg sunu xol. Max naa sunu xol daal yonent bi moo koy seddloo. Kooku mooy sunu soppe, turam di Muhammad, bokk na ci turé mooy alwaahid yi yëpp ñëw nañ ci muqaddamatul amda. Wa fi yun karimun waaxidun wahduhu ata. Kon lu mos a dig nit rek moom Rasulullah, nit kookee jox na ko ko. Alwaahid ismu fa'il la ko bàyyi ko ci waxdu. Isa atlaxa fa fil xayri. Dëxal boo ko déggee mooy lu baax la, dafa wuteeg tëkku. Waaye boo déggee dëxal moom aw yiw la, boo déggee waaxid la muy tëkku fii sari ci xay la. Ilaa li qarinata kal busaaratu wa nasaarata. Waxdu day dellu ci busaara, ndax ki ngay dëxal moom mbégte lay doon. Waaye nag waxit tëkku gi nag day dellu nag ci nasaara, ndax ki ngay tëkku xay nga koy tëkkoo ngir bëgg ko lor. Kon yonent bi bokk na ci turam ya mooy lu mos a dig ni rek jox na ko ko. Sëñ Tuubaa sax loolu la wax fii ca muqaddamaat ba: wa fiyun karim wax doo waaxidun ataa, nee na lépp lu ma digoon jox na ma ko, te ci tur yi boobu la ko doon waxee. Kon nag yonent bi mooy aji dige ja. Dig boo ko digee moo di aw yiw la daan dig, te lu mos a dig nit jox na ko ko. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma matalal ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem li ma yéene jublu ko rek. Ndax jàmm bi waxoon naa leen tàmbali rek la am. Mottali bu ne Yàlla mooy mottali mbir yëpp. Seeni mat mi ngi nekk ci Yàlla. Jàmm bi daal tàmbali rek. Loolu kon mooy jàngat bi gën a rëy doomu aadama war koo xam, mooy nekkal di jaamu Yàlla, Yàlla mën laa gindi. Boo tàmbali itam jàpp ne Yàlla moo yeggali. Tàmbali rek nga man. Kon doomu aadama lépp dañ koo bàyyi muy sabab, Yàlla moo yeggali. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax daak di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Alwaa'is mooy aji waare ji, Yàlla da ko yónni ngir muy waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, di leen fàttalikoo Yàlla. Dégg nga, ñi nga xam ne dañoo sàggan wala ñoo xam ne sax sàgganuñ waaye léegi dañuy fàtte. Alwaa'is mooy aji waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla. Wasalim, salmalan alayhi ci ma, wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci dara jàmm muntafian, may aji jëriñoo biir ma waxee si ca waaraate ya. Ndax ñëpp la waar fu ni nii man mii di firi xasida gi bokk naa ci waar, yow mi may déglu bokk nga ci, ki ma déglu sax bokk na ci. Kanaa kay mu nangu waare gi ak mu ñàkk koo nangu. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turu mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk de tur yi alwaayis gi alquran sax tuddee na ko ko. Boo demee ci saaru mel ni suratul Fatiri, da nga fekk sunu borom tabaraka wa taala tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu ñu alwaayisu mooy qaala taala: innama aisukum bi wahidin, innama aisukum bi wahidatin an taqumu lillahi masna wa furada suma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa ila nasirun lakum bayna yaday asabin sadidin. Kon buñ ne alwaayisu, loolu lañ ci namm. Sun borom dane yow yonent bi, dégg nga de, waxal bokkaalekat Yàlla yi ne innama usiru ilaykum wa ansahakum Na leen maa ngi leen di junj di jëmee ci yéen, di leen laaye biir. Te mooy ngeen rafle woo waxtu ne bàyyi ko ci budee ko ci lépp loo xamee ne bànneex la, topp seen bànneex la. Na ngeen ci rafle wu ba set wicci, taxaw te mu jëm ci Yàlla ñaar ñaar ak benn benn. Topp nag na ngeen xelaat jëmee ci Yàlla, ngeen xam ne yonent bi amul lenn loo xam ne jot na ko ci xeetu ndof ak jinne. Dafa ñëw rek doon borom xel mu mat sëkk ak li ko Yàlla yónni yëpp mu dëggal ko, jottali ko ñëpp ak amaanati gi yëpp, leeral ko moom yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye nag benn dof jàpput ko. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nag mooy innama aysukum bi waahida, waahida mooy bi xaslatin waahida. Ma ñëw rek waar leen ci benn jukko. Su ko defee mooy na ngeen taxaw temm bu dee ko ci bànneex yëpp, ñaar par ñaar, kenn par kenn. Su ko defee nag na ngeen xalaat ci seen xel. Dégg nga, da ngeen xam ne yonent bi ndof nekkul ci moom, mooy jinne, mooy junnoonun ak ndof. Dara luy xëy ndof nekkul ci moom. Dafa ñëw rek daal yonent bi ci gàttal ngir waaraate. Xam nga kii waaraate yàgg nañ ko tuumaal dof de. Moo tax sunu borom bëgg ko ci setal kat, ndax yonent bi waarekat la. Tuddee nañ ko muallamun, ñi ne dofkat, ñi ne jàngalekat bu dof la. Waqaalu muallamun majnunun ca suuratu Duxaani. Kon li yëpp Yàlla day seetal yonent di wane ne doonut ak dof de. Ñaareel nit ñi booy waare dof lañ lay teg. Ba jamono ji sax gis nga boo nekkee ci lu baax dañ lay yéem, dañuy defe ne ab dof nga, ba léegi am na fi. Kon mooy qaala taala innama ahisukum bi wahida. Yàlla daal daf ma sant rek ma waar leen yéen bokkaalikati Yàlla yi ci benn jukko rek. Dégg nga? Kon nag kooku mooy mawxisa, moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnul Faris nee ne al waxsu at taqwiif la. Foo fekk waare rek mooy da ngay ragal, da ngay ragaloo nit ñi. At taskiiri bil xayri, di leen fàttalikoo lu baax pour ñi mën koo def. Wa ma taraqalool xulub, su ko defee seen xol yi di nooy nag ngir bëgg loolu. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo di an nusu wa taskiiri bil awaqib, di leen fàttali mbiri bis penc ak la caaju. Moo tax booy tafsir alquran ñu ne diw ngay waaraate, parce que alquran dafay waxtaanee aljana ba yàgg, gaa yëpp bég, xol yëpp sedd, muy waxtaanee safara, gaa yëpp tàng. Alquran moo tax Yàlla wàcce ko ci anam boobu. Waare moom mooy loolu rek, faaw da ngay ragaloo nit ñi. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji waare ja, mooy kii waar nit ñi ci benn jukko rek, mooy di leen delloo ñi jëm ci Yàlla. Waaye Yàlla tuddee na ko ko ngir setal ko moom yonent bi. Musrikoon yëpp xam ne yonent bi dof nekkul ci moom, ndax ñaareel kii waaraate rek nit ñi foog la dof. Kon kooku alwaahisu mooy aji waare ji. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci wa ala ali ak ñoño sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja mun tafaan may aji jëriñu bil ma waaxi ca waare ya. Waare ya nag nekkul ne ñem jamono wantoon rek la, déedéet, ba léegi saa boo xoolee alquran rek xam ne yonent baa ngi waare. Waaw, saa boo xoolee rek kon am nga ci wàll. Man mi am naa ci wàll, yéen am ngeen ci wàll. Ku fi jaar rek tabaarakallah, kulu moo la doon yóolu tax la fitra, ku ñëw di ci rek jullit nga. Loola dal kay yaa ko teg sa bopp, wala nga fekk say baay ci diine yahud ak nasaraan nga topp leen ca. Yàlla na ma def ci daraja yonent bi waaraate yam daan waaraate ma jëriñu ca, te sëñ bi ku ne xam ne ne jëriñu na ca. Kon yonent bi ay waaraateem ba léegi manees na cee jëriñu de, ndax moo di alquran rek. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sëli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa tabibina, te doon sunu docteur, min kuli daa in, ci bépp jàngoro. Muhammadin, turam mooy Muhammad. Alwari mooy aji sàmm ji, mooy koo xam ne lépp lu lënt rek da koy wëttandiku ngir bañ a dem ci yu xaram yi. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saxaabaam yëpp. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saxaabaam yëpp. War soxna, Yàlla na ma war sagale bi jaay ci darjaam sawaaban, yool yoo xam ne laa yanqati, du dog mukk, mooy du jeex. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu daptoor ci bépp jàngoro. Max naa jàngoro bu ñu mën am rek, moom rek ko mën a faj, waaye du ay per. Kooku turam mooy Muhammad, moo di alwarihon. Kooku bokk na ci turam ya, alwarihon lañ ko doon wax. Alwarihon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, kooku mooy ki ragal Yàlla, ku sàmm. Kooku ismu fa'il la gu tukkee ci waraxa, mooy ittiqa usubuhaat, mooy ki nga xam ne sàmm gi yegg na ci sax yu lënt yi da koy moytandiku ngir bañ a dem ci yu xaraam yi. Loolu la ko Yàlla bindoon moom sallallahu alayhi wasallam, moo tax mooy aji sàmm ji. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma wërsëgale ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam yool yoo xam ne du dog mukk, du jeex, waxtu ne day ñëw. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sëli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Wakan si naa ta doon sunu banque. Wakan si naa ta doon sunu banque, sunu trésor. Wa xanimatina ta doon sunu màng. Muhammadin turam mooy Muhammad, al wasila mooy wasila ba. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wàccaalhu, Yàlla na nga ko def. Lii ñeel ma fii daare ni ëdduna ko àlaxira bi jaay ci darjam. Wasila mu doon sama yéegu waay ilayka jëm ci yow Yàlla. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi, di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu kansina kansi mooy sunu kopp foor. Bu fekkee am nañ banque bi ñuy denc xaalis daal, yonent bi rek ak lu jëm ci moom. Waxtu ni daal mooy sunu trésor. Bu fekkee am nañ benn màng bu ñuy jëlee ci xare wala ci nit, mooy yonent bi. Bëgg yonent bi rek mooy sunu màng. Ndax bëgg yonent bi moo dajale lépp. Kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya moom lañ doon wax Muhammadinil wasila. Wasila mooy maa yataqarrabu wa yatawassalu bihi ila si qadrin wa huwa wasilatul xalqi ila rabbihim. Mooy loo xam ne mooy tax nga jege sa borom. Kooku la ñuy wax wasila. Alquran wax na ko: yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wabtagu ilayhil wasila. Mooy loo xam ne daal dana tax nga jege Yàlla. Doo fàtte Yàlla saa boo demee ba dara na sàggan sax, sa xel dellu ci Yàlla, loolu mooy wasila. Mooy loo xam ne boo ci toppee da nga jege Yàlla. Wasila nag, borom xam-xam yi dégg nañ ko nu ne. Ñi nga xam ne dañuy jël alquran firee ko nu leen neex, dañ ko firee sax mooy julli, ñi ne mooy naafale, ñi mooy nangam. Waaye li gën a wér, wasila mooy nit. Ndax li nit li man ci moromam amul lenn lu ko man gannaaw Yàlla. Kon wasila mooy nit. Kon nag mu ngi noonu, tabaarakallahu. Moo tax ulama yi di wax ne sëriñ bu mat sëriñ moo gën ngay dem ci téere yi de lii rek sukkandiku ca. Déedéet. Sëriñ bu mat sëriñ, Yàlla boo gisee mu bind lépp, wax ko lépp, rawatina alquran, mu leer nañ. Lii rek la xamoon ne nit ñi danañ teggi yoon, danañ jàdd yoon. Waaye su fekkoon ne loolu taxut, konoon Yàlla day wàcc yonent bi rek, di wàcc nit ñu baax ñi gindi nit ñi, te du wàcc benn téere. Waaye téere dafa am solo, waaye nag am sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg buy defar sa roo, defar sa jukko, kooku moo gën ngay xool ci ab téere naan dangay naafale, dangay nangam topp. Am na ñoo xam ne téere lañ jël def ko muy seen sëriñ. Waaye nag li gën wér mooy nga wut ab sëriñ. Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne yaroo ci ñaari loxo sëriñ, na nga xam ne kon saytaane mooy sëb sëriñ, te coono rek ngay dajeek. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon yonente bopp moo di wasila, mooy yéeguwaay bi jëm ci Yàlla. Mooy asnal wasa iti wasita, wasila yëpp moo ci gën a yëkkatiku. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam mu doon sama wasila aduna ak alaxira jëm ci yow. Kon wasila nit lay doon, mais du doon ab téere, du doon alquran, du doon julli. Nit lay doon ku lay digal lu baax la yonent bi nekkee woon. Kon kooku al wasila mooy wasila, mooy kii ki nga xam ne moom la ñuy yëg ngir mën a jege Yàlla. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wàccaalu, Yàlla na nga ko def moom yonent bi li ñeel ma. Bi jaay ci darajaam. Wasila mu doon sama escalier bi may yéeg ilayka jëm ci yow fii daara ëdduna ko àlaxira, ëdduna ko àlaxira daal fi may yéeg jëm ci yow. Na nga ko def mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, wa noori qulubina tey doon leeruk sunu xol. Wa abdaanina te doon leeruk sunu yaram. Muhammadin turam mooy Muhammad. Alwafi mooy aji matal kóllëre. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal ali ci moom. Wa ala ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yépp. War sux ni Yàlla na ma wërsëgalee. Bi jaayi ci darajam. Wafa an may aji matal sëkk bi ko li xën den ci bépp kóllëre bu ma signé ak yow wala ma signé ko doomu aadama yi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Sunu xol leer gi ci nekk mooy yonent bi, sunu yaram leer gu ci nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ko turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya mooy wafiyu. Buñ ne wafiyu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alkaamilul xulqi at taam. Kooku mooy ku mat sëkk ñi ne wa huwa awfa naasi bil ahdi. Mooy ki gën a mat ci nit ñi kóllëre. Wa awfaahum simmatan wa huwa min asmaa'i taala. Mooy aji matal kóllëre. Moom lañ koy firee wa huwa awfa naasi bil ahdi, ndax nit ñi moo ci gën a matal kóllëre. Moo ci gën a mat kóllëre, moo ci gën a matal kóllëre, moo ci gën a mat jukko. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di leer ak sunu xol, di leer ak sunu yaram. Sunu xol daal leer gu ci nekk ak sunu yaram yëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku turam mooy Muhammad de alo fii mooy aji matal kóllëre, nit ñëpp moo ci gën a matal kóllëre. Kenn ku nekk kóllëre gi nga séq ak sa borom ci jaamu ko ci yow ma alas bi rabbikum qaalu balaa ba ñëpp wàcc ci suuf, moo ci gën a matal kóllëre googu. Wasalim sëlmalal Ali ci moom wa ala ali ak ñoño sama bi ak saabaam yëpp. War soxna Yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darajaam wa fa an may aji matal bi kulli hadin bépp kóllëre. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mataloon kóllëreem la de. Kon nag man Sëñ Tuubaa may ma ci daraja yonent bi, man it comme tànkam rek laa topp. Yàlla na ma wërsëgalee ci daraja yonent boobu sallallahu alayhi wasallam. Waaw kay, ala ali darajaam ji daa ji kawe.
War soxna Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci daraja yonent bi. Ala Ali darajaam ji daa ji kawe. Wafa an may aji matal bi ko loxo din bépp kóllëre. Allahumma sunu borom noo ngi la ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa. Wa sifa asqamina te doon ki nga xam ne mooy saafara sunu rag-rag yi. Wa xurwatina te doon sunu royteef Muhammadin turam mooy Muhammad. Alwaafi mooy aji mat sëkk melokaani bind ak jukko. Wasalim Yàlla nga sama Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñoño sama bi ak saabaam yëpp. Wa aslih Yàlla na nga yéwénale bi jaay ci darjam. Aqwaali samay wax wa afaali ak sama jëf wa awsaafi ak sama melo. Yow sunu borom julil ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa moom mi nga xam ne lépp luy asqaam muy feebar muy ragg-ragg feebar yëpp mooy kiñ ci saafara ba ñu wér. Waaye moom rek la ñuy roy mooy sunu royteef turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tur ya mooy alwaafi. Alwaafi bi maxna alwafa li kamali xalqan wa xulqan wa rujuhaanu ala xaq ala xayri xaqlan. Ñëpp moo leen gën a lënkale, moo leen ëpp xel, moo leen gën a mat bind, moo leen gën a mat jukko. Hasan Ibnu Sabit sax booy xool taggewoon na ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Ne na yonent bi ku mën a matal kóllëre la jumla goo xamee ne ci moom la ñuy sàkkoo leer mooy ki nga xam ne bépp leer nekk na ci suufam ñoom ñëpp tabaarakallahu. Yonent bi Hasan taggewoon na ko ne waafin wa maadin kooku sihaabun yustada bihi batrun anaara ola kullal anajila. Kon Hasan Ibnu Sabit taggewoon na ko ko. Kon mooy ki nga xamee ne mooy aji mat ci bind ak jukkoom yépp dafa mat sëkk. Tabaarakallahu. Yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saabam sëlmal ci ñoom. Maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga yéwénal sama wax na jag sama jëf na yéwén jag samay melokaana lépp na yéwén jag. Allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana te doon sunu kilifa wasilatina doon sunu wasila ilayka jëm ci fii daareen àdduna ko àlaxira. Muhammadim turam mooy Muhammad al waliyu mooy xejjub Yàlla. Wasalim Yàlla na nga sabal alayhi ci moom ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa tawala Yàlla na nga féete wa tawala Yàlla na nga méngoo umuur yi sama mbir kulaa yëpp fii daareen àdduna ko àlaxira bi jaay ci daraja yonent ba ala Ali darajaam ji daa ji kawe. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow aduna ak alaxira turam di Muhammad. Bokk na ci tur yañ ko doon wee mooy Muhammadunil waliyu. Buñ ne waliyu ay mawlal ihsaani wal birru wala al waliyu an nasiru awil wali awil mutawali masaliwul ummatil qaimu biha qala taala innama waliyukum allahu wa rasuluhu ila al muhibbu lillahi wala awil muttasifu bil wilayati wa hiya kasul haqaiqi wa qatul halaiqi wa tasarrufu fi batinil xalaiq. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di xejjub Yàlla lañ koy wax. Yàlla ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu ki méngoog seen mbir daal ci dëgg-dëgg kooku bu ngeen ko xamut maa ngi leen koy waxal mooy Yàlla akuk yonentoom. Aaya jooju sunu borom wax na ko ci sóoratu Al-Maida ci aaya 55 muy juróom fukkeelu aaya ak juróom. Sunu borom doon na wax ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu walazina amanu. Ñooñu mooy ñan? Mu ne allazina yuqimuuna salaata wa yutuuna sakaata wa hum raaki'uuna. Mu ne na ngeen xam ne nekkul ci yahuud wala nasaraan wala ci ab yéeféer maanaam bu leen jàppanteeg ñoom xarit. Yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen te nekk ay jullit te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam laysal yahud wala nasara wala xayru minal kufaari awliyaukum. Bu leen jàpp ci yahud yeeg nasaraan yi ak wéetikat Yàlla xarit. Bal li am daal inna waliyukum wa nasirukum allahu wa rasuluhu. Ki méngoo seen mbir ki leen di dimbale mooy Yàlla ak yonentoom. Wal mu'minuuna allazina yu'adduuna salaata kaamila wa yu'tuuna sakaata amwaalihim wa hum qaadi'uuna lillahi asillaa'un. Ak jullit ñi nga xam ne dañuy julli julli juróom yépp duñ faat benn waxtu di joxe ci seen alal yi nga xamee ne am nañ ko te ñu war ci génn asaka ñi di ci génn asaka ba noppi di toroxlul Yàlla di rukkoo di toroxlul Yàlla. Yàlla waxam ne man yatawalla Allaaha wa rasuuluhu wallazina aamanu fa inna hizballaahi humul xaalibuuna. Ku ànd ak Yàlla ak yonent bi na nga xam ne yaay nodde foo mën a nekk. Ku ànd ak Yàlla ànd ak yonent bi rek mooy li am solo foo mën a jëm yaay not. Kataballahu la axlibana ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun azizun la borom bi subhaanahu wa taala waxoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di alwali mooy xejub Yàlla. Ndax baatam wilaya bi ko Yàlla tuddee da koo lëkkale ak moom. Innama waliyukum la wax. Allahu wa rasuluhu ak wallazina amanu allazina yuqimuna. Kon kooku mooy xejjub Yàlla. Ku Yàlla jël ko noppi taf ko ci boppam waaye Yàlla la de.
Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga féetee sama mbir yëpp àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bu kaw bi. Ndax Yàlla dane ku méngoog Yàlla, Yàlla téyel ko mbiram. Te foo dem yaay not. Moo tax sëñ bi ne wa tawala umuri kullaha fii daarin bi jaay Ali mooy wa man yatawalla wa rasulahu wala sina amanu fa inna hisballahi humul xaalibuuna. Kon nag mu ngi noonu, kooko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ba tey sëñ bi waxoon na ko ci muqaddamaatu waliyun googu muy xejjub Yàlla. Ay wafiyun karimun wahidun waxdu ata. Dégg nga, ay wasimun wa wahabun wasiyun wasilatun. Te yii yëpp dana ko indiwaat fii. Tabaarakallahu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fayal waay. Amul morom de. Moom rek moo mat a xencu, moom rek mën a roy. Moom rek mat a roy, mat a xencu. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku alwaajidu mooy aji doylu ji. Mooy ko doylu ci boromam. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom ala Ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yëpp wax ni Yàlla ma fegale bi jaay ci darjam. Asirka bokkaale aljaliya gadaa ji feeñ. Wal xafiya ak gay aji nëbbu. Yaa waaxi yow Yàlla mi nga xam ne kenn dong nga te wéet te soxla ku la wéetali. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, bokk na ca tur ya Muhammadinil waajid. Alwaajid li muy firi kooku bil jiimi mooy al alimu wala alxaniyu minal jaddati al istixnaau, mooy koo xam ne dafa doylu, dafa koomal, doylu ci boroomam, soxlaalut kenn te du xaajuwoo jëm ci ku dul Yàlla. Ci tur Yàlla yi la bokk. Buñ ne Yàlla mooy alwaajid, ci tur Yàlla yi la bokk. 99 mooy alxaalimu alxaniyu alasi laa yaftaqiru. Yàlla xam nga ne du aajowoo jëm ci kum bind ndax dafa doylu. Bokk na ci turu yonent bi ba tey mooy alwaajidu, mooy dafa doylu ci Yàlla, du aajowoo jëm ci ku dul Yàlla. Kon kooku wallahul waajidu min asmaa'illahil husna ay alxaniyu alasi laa yaftaqiru. Buñ ne rajulun waajidu nag mooy almuusiru alxaniyu ani naasi, koo xam ne yor na lu ko doy sëkk ba soxlaalut daray nit, woomal na daal ba soxlaalut kenn daray nit. Xadis wax na ko, dégg nga, alwaajidu yuy lu xuqubatuhu wa irduhu ay matluhu bi dayni. Kon mu ngi noonu, kooku moo di aji doylu gi. Yàlla na nu Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fayal ñi mboolem saxaaba ya. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Mooy tudd alwaajid, mooy aji woomal ji, mooy ku doylu ca boromam, soxlaalut kenn ku dul Yàlla. Wasalim Yàlla nga salmal alayhi ci ma waala Ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp. Waxi ni Yàlla nag moo fegale bi jaay ci darja yonent bi asirka bokkaale aljaliya gade aji feeñ wal xafiya ak gade aji nëbbu. Yaa waaxid yow mi kenn ku wét. Yàlla ngi musal yow sunu borom ci bokkaale gu feeñ ak gu nëbbu. Bokkaale gu feeñ lu muy yées yées borom safara la jëm. Waaye bokkaale gu nëbbu itam moo gën a yées. Mooy li ëpp nag ci ñi ñuy tuddee jullit mooy sirkil xafiya. Lépp lu ñuy def àdduna rek lañ ciy bëgg. Lépp looy def te àdduna rek tax te Yàlla taxut. Mën nga cee namu na am sax jàpp ne Yàlla nangu na ko. Waaye fekk da nga cee bëgg àdduna rek, kooku mooy bokkaale gu nëbbu. Bu yomal xiyaam boo nar a dem ci Yàlla yomal xiyaam pour Yàlla fay la jëf yëpp, Yàlla na la kanaa ba nga ko doon def man taxumoon, waa àdduna taxoon. Kon nag àdduna rek, payooru àdduna rek nga ci amoon. Ndistal bokkaale bi gën a ndaw moo di ndistal. Nit ki bu defee dara sax lu mel ni mu saraxe, jàpp ne yool ba Yàlla nangu na ko, waaye fekk nag dafa ba muy saraxe dafa woo télévision yëpp ñu ñëw jël ko. Kooku sirkul xafi la. Yàlla bu yemal xam da lay wax ne ayo télévision yi nga bëggoon rek ñu jëlee de, kon kay jël nañ la. Kon bu feeñ bi baaxut, bu nëb baaxut, bu feeñ bi moom ñëpp xam nañ ko. Jël mbubu Yàlla solal ko diw na diwe Yàlla, yooyu yëpp bokkaale bu feeñ la. Bu nëb bi nag moom laa la wax léegi, benn baaxut ci. Ndax inna sirka la zulmun asimun. Defe naa ne tooñ rek bëggoo ku lu ko def yow. Kon boo xoolee Yàlla daal fenn lañ ko mën a tooñee mooy di ko bokkaale keneen. Yàlla moom ki mu yëg na tooñ la ko dëgg-dëgg mooy kooku. Moo tax mu ne dëgg-dëgg tooñ woowu tooñ gënul ko rëy, du ma ko jéggale. Su fekkee borom deltut gannaaw du ma ko ko jéggal de. Kon amaa nag bu ko borom deltoo gannaaw bàyyi ko tuub dellu ci Yàlla, Yàlla jégal ko ko. Waaye boo ko tuubut Yàlla du la ko jégal mukk. Inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duuna zaalika liman yashaa. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'idan. Kon ku la gën a sànk mooy kii bokkaale Yàlla di ko wutal ndend. Dafa laa taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun. Yàlla nee na aw ma ndend, yéen a ko gën a xam ngeen may wutal ndend. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan.
Soli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, wasilatna tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Kooku Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alwaali kooku mooy kilifa. Kilifa boo ko déggee mooy benn buur wala mu doon attekat. Jullit ñëpp daal mooy seen kilifa. Alwaali kooku mooy kilifa gi. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom ala ali ak ñoña. Wasama bi ak saabaam yëpp. Wul Yàlla na nga doxe bi jaay ci darja yonent bi. Bay ni sama diggante. Wa bayna kulli ma ak diggante lépp loo xam ne, wa bayna kulli ma ak diggante lépp loo xam ne yusudu dana yàqal. Ali ci man. Yaa mutaali yow Yàlla muy aji kaw ji. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, bokk na ci turam ya. Ba tey moo di waali. Waali buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day firi maaliku ki moom, wala mulku nguur, wala xaakim, wala attekat, wala sërif ku tedd, wala xarib ku jege Yàlla. Waaye loolu yëpp sifa la rek ji wane ne mooy waali, mooy ki nga xam ne mooy kilifa yi jullit ñëpp sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram, sahabaam, sëlmal ci ñoom. Maa ngi li ñaan ci darja yonent bi, Yàlla na nga dox sama diggante ak lépp loo xam ne nar na maa yàqal rek, doxal suñu diggante ba du yegg si man di ma yàqal. Yow mi nga xam ne yaa ji kawe ji. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin turam mooy Muhammad. Alwasim mooy aji rafet ji, mooy aji taaru ji. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajaal Yàlla na nga defee sadri sama dënn bi jaay ci darja yonent bi wiha alquraan yi muy ndabal alquraan alhakim alquraan jar yu ñu xereñee ci solo lu fàddu. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammadinil wasim. Lan mooy wasim? Waxoon na ko ci muqaddamat ba tey, wasimun wahabun wasiyun, ba tey tur yi nii la koy teglante rek. Tabaarakallahu, bu ñu waxee wasim mooy husnul wàcci, mooy aljamil rek, mooy ku rafet xar kanam ku taaru. Moom la ñuy wax wasim, mooy koo xam ne dafa rafet lool, taar bu tabaarakallahu rafet lool, rafet xar kanam lool, moom la ñuy wax wasim. Moo tax ma dee sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam di Muhammad mooy aji rafet ji. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga def sama dënn ci darja yonent bi nga xam ne alquranil hakim tur la ci turam yi. Alquranil hakim boo ko déggee mooy téere boo xam ne dañ koo xereñee ci sollu fàddu. Wax na la jiitu, la teew, lay ñëw, te baat bu ne fu mu tëdd rek la tëdd, kenn mënu koo dindi, kenn du ko critiquer, lépp wér ci Yàlla bay ko. Yàlla na nga def sama dënn ci darja yonent bi wiya alquran muy ndabal alquran alhakim gar guñ xereñee ci sollu fàddu. Alquran bu fekkoon ne am na ndab luñ ko denc ba kenn du ko dippi, mooy xolub alquran. Moom sëñ Tuubaa kon xolom mooy ndab li nga xam ne ci lañ denc alquran, nga xamee ne kenn du ko dippi mukk, di ko sànq wala nga di ko yàq wala nga di ci dugal lu ca bokkut. Kon Yàlla na nga def sama dënn ci darja yonent bi wiya alquran muy ndabal alquran alhakim alquran jade juñ xereñ sollu fàddu. Allahumma yi sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadim turam mooy Muhammad. Alwasi mooy ka ñu dénk ka, dañ ko dénk diinay lislaam. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alay ci ma wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa taqbal Yàlla na nga nangu kitaabati sama téere xaasa bi bi jaayi ci darja yonent bi ala Ali darjaam ji daa ji kawe. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, bokk na ci turam ya moo di alwasiyu. Alwasiyu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne dañ koo dénk. Lu mel ni yonent yi fi jiitoon yëpp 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 dañ leen dénkoon rek. Dañ leen dénkoon ñi xalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñi waxoon ko ci téere yi fi jiitoon, ñi doon leen déclaré yonent bi ne mu ngi ñëw. Yonent la boo xam ne mooy mujjee ñëw. Insa waxoon na ko, ku mel ni moom waxoon na ko, ñoom ñëpp d'accord nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ yor yëpp dañ leen koo dénk rek. Buñ ne alwasiyu bil muhmala mooy alxalifatu alqaimu bil amri baxda xayrihi li qiyaami bi tabliqi wa risalati baxda Isa allati basara bihi wa axbara bi risalati wa qassa wala nga ne wa xadda ala tibaayi. Buñ ne alwasiyu mooy xalifa bi nga xam ne dafay taxawee mbir yi te gannaaw bam ko taxawee keneen dootul ñëwati ci gannaaw ñi di ko yónni, te jotal na lañ ko yónni, te ci gannaaw Isa Moom la Isa bégaloon nitam ña, xibaar ko nitam ña ne: yaa bani israila inni Rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kon dafa ñaax nit ñi, mboolem nitam ñi, moom Isa, ngir ñu topp ko. Kon kooku moom la ñu alwasiyu. Isa dénkaane woon na ko ñaa bu ñëwee kat na ngeen ko gëm. Kon moo tax tur yonent bokk ci alwasiyu, ndax yonent yi fi jiitoon ci boppam dañ ko dénkoon seen nit ñi ne bu fekkee fekk na leen fe, na ngeen ko gëm, topp ko. Moo tax kooku alwasiyu mooy kañu dénkaani woon ca xeet yi fi jiitoon na dana ñëw, bu ñëwee na ngeen ko gëm. Wasal Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wa taqbal Yàlla nga nangu kitaabati suma mbind xaasaa mi bi jaay ci darajaam alaali darajaam ji daji kawe. Sëlmalal ci moom, julli ci waa këram, saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma nangul sama mbind mi muy téere bi, nanga ko nangu ci darajaam ji nga xamee daraja ju kawe la. Allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad. Alwahaabu mooy may waa kon bi. Wasalab Yàlla nga salmal alay ci ma waale ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wahab Yàlla nga maye li ñeel ma fii daaree ni àdduna ak alaxira kullama lépp loo xam ne talabtu maa ngi koy sàkkoo di ko jaaree bi jaay ci darajaam ja. Yaa wahaabu, yow Yàlla muy may waa kon bi de. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya mooy Wahab. Kooku mubaalaxa la, siixatul mubaalaxa la, mooy koo xam ne dañu mukk di maye. Dafa dëkk ci maye. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alwahaabu mu ngi bay ko ci hibbatu, mooy baslul maali bila iwadin. Mooy kiy joxe alal te du ca xool ak ñaxe wala wettee dara. Kooku waxoo min asmaa'i taala ay allati yu'ti, dégg nga, ala qadri listinqaax wala yaxbidu ma fi yamini min kasatil infaqi wa huwa bayaanu li maxnaaw fi haqi taala wa ilan fa huwa luqutun kasiratul hibba li mustayiqun aw xayri. Yonent bi daal mooy may waa kon, mooy ko xam ne loxom ndeyjoor bi bu joxee loxo càmmoñ bi du ko xam. Loxo càmmoñ bu joxee bu ndeyjoor bi du ko xam mukk. Mooy ko xam ne may waa kon la, dafa bëri li muy dundalee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu am rek da koy joxewaat. Te lu mu joxe itam fàtte na ko sallallahu alayhi wasallam, ndax du ko def rek te Yàlla tax. Kon yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, trop mooy Muhammad, mooy Muhammad, mooy may waa kon bi. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma mayee ci darja yonent bi aduna ak alaxira lépp lu mu fi wut di ko sàkku rek. Yàlla na ko may ci darja yonent, yow Yàlla mi may waa kon bi. Waaw, Yàlla na nga mayee lii ñal bi fii daari aduna ak alaxira kullu ma lépp loo xam ne talabtu maa ngi koy sàkku bi jaayi ci darajaam ja. Yaa waxaab yow mi may waa kon bi, lépp lu may wut aduna ak alaxira daal, yow Yàlla taxawu ma ca, may ma ko ma amee ko noonee ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu dellu commencé waat nag, ndax buntu bi da koy tëj si. Mel na ni jeex na moom buntu bi, di buntu bi nga xam ne moom la doon indi, buntu bu waaw. Mu tëjee ko genn salaatu gu am solo. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne taxatoxo da nga daggee bi ci soobug julli googu an nii mu sorima kulla xaa'iqin bépp aji gàllankoor goo xamee ne yaxooqu ni dana ma gàllankoor an ka wëlis la waxan ko wëlis yonent bi. Di max naa képp ku nar a dox sama digganteeg Yàlla ak yonent bi, Yàlla nang ma ko daggal sànni. Fii dunya moo xam fii cër na la wa fii laaxirati wala ci àlaaxira. Waaye wa taxabu maa ngi lay ñaan nga mayee biyaa ci sababu salaatu googu lii ñal ma. Maa sientu lépp loo xam ne bëgg naa ko, wa maa aratu ak lépp loo xam danaa ko namm fii daareen àdduna ak àlaaxira. Watu na ji nii te dag ma musalee faw biyaa ci sababu julli googu. Min jamiyal axwaali ci mboolem tiitaangi wal afaati ak gàkk-gàkk yëpp. Wa taqdi da nga fajalee faw lii ñeel ma biyaa ci sababu julli googu. Jamiyal xaajaati mboolem xaaju yëpp. Wa tutahiru ni da nga ma laabale biyaa ci sababu julli googu. Min jamiyal sayiaati ci mboolem ñaawteef yëpp, bakkaar yëpp dugg. Wa tarfauni da nga ma yëkkati biyaa ci sababu julli googu. Ala darajaati daraja ya gën a kawe ma yéeg fa. Wa tubaliqu ni da nga ma eggalee biyaa ci sababu julli googu. Aksal xaayaati fa gën a sëriñ ca fa gën a sëri ca xaaya ya. Aksal xaayaati fa gën a sëri ca xaaya mu yemukaay ya. Min jameel xayraati ci mboolem yiw yi. Fii la xayaati moo xam yiwi àdduna yi wa ba'dal mamati wala gannaaw faatu yi. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bindee fi. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Waaye nag mu wax salaatu gi nan la bëgg Mu mel mu wax boromam. Mu ne ko julli goo xamee ne képp ku nar a dox sama diggante yow Yàlla, wala lu nar a dox sama diggante, moo xam mbir la wala nit la, ndax mbir dana dox diggante nit ki ak jaam bi. Nit itam dana dox diggante boromam tabaarakallaahu ak nit ka. Moo tax ix mooy koo xamee ne lu mel ni tawat su la dalee, dañ naan kii kat xaaquhul maradu anil amali man naxahu wa sarafa anil qiyam bi saqloo. Tawat dana tax nit ki du xëy wala du jàngi ngir tawat gi nekk ci moom. Lépp lu lay gàllankoor, nga xam ne lépp loo xam ne nekk nga ko ci àdduna, soxloo ko, yittewoo ko lool, bëgg ko lool, ba dox sa diggante ak Yàlla rek, loolu lañ koy wax. Léeg-léeg soxna dox diggante borom këram ak Yàlla, léeg-léeg itam doom def ko, léeg-léeg itam sëriñ ba def ko, yépp dañ koy defante. Kon lu gàllankoor nit ki pour mu mën a jublu Yàlla lu jafe la, waaye lu yomb la. Lu mën a gàllankoor nit ki ci muy mën a roy yonent bi topp ko lu jafe la, waaye lu yomb la. Kon julli goo xam ne da nga dagg mu sëri ma bépp aji gàllankoor goo xam ne dana ma gàllankoor ma wëlis la, wëlis yonent bi, moo xam cër na ko alaxira, àdduna alaxira daal, ku ma nar a gàllankoor rek, dégg nga, nang ko dagg sànni mu sëri ma. Waaye Yàlla nag ma mayee ci sababu julli googu lépp loo xam ne bëgg naa ko wala ma di ko wut rek, dégg nga, Yàlla na amee noonu, moo xam ci àdduna wala yowmal xiyaam. Yàlla na ma musalee ci sababu julli googu mboolem tiitaange yi nekk ci àdduna ak alaxira ak gàkk-gàkk yi yàq jëfu nit ki yëpp, Yàlla musal ma ci. Yàlla nag ma fajalee mboolem sama xaaju yi ma am ci àdduna ak alaxira ci barkeb salaatu googu. Yàlla nag ma laabalee ci sababu julli googu ci mboolem ñaawteef yëpp, nga laabal ma ci ba ma seet wicci, nga jéggal ma ko, laabal ma ci. Yàlla nag ma yëkkatee ci sababu julli googu ma yëg ca daraja ya gën a kawe, dégg nga. Waaye nag ci sababu julli googu lu ñuy wax aqsal xaayaat yi, Yàlla nag ma yeggalee ma yegg ci la gën a sëri ci xeeti nit ki li muy mbibi tiiwu aduna wala bu nekkee barsàq wala yomal xiyam, la ca gën a kawe, la ca gën a sëri daal ci sababu julli googu nag ma ci jotalee. Moo tax ma ne Yàlla nag ma jotalee ci sababu julli googu la gën a sëri ci xaayaat ya, dayo ya, dégg nga, ci mboolem yi àdduna yi ak gannaaw faatu gi yëpp. Bu nit ki faatoo la muy bëgg ci barsàq wala bu dekkee yomal xiyaam lu muy bëgg, la ca gën a sëri la nga xam ne doomu aadama mën na ko bañ a am ngir jëfem wala ak sëreem, man bu doon dox jëm ca mën na caa yokkot. Mu ne nag ma ci jotalee ma jot ca mboolem yi àdduna yi àllaaxira daal yi ca gën a sëri. Yàlla nga nangu ñaan, yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaay borom bi def yi. Kon buntu boobu di buntu waaw jeex na. Mu indi ci 17 tur. Léegi nag dafay dugg ba tey ci buntu bi yaa. Yaa moom dafa mel ni benn tur la fi indi, muy turu yi ñuy wax Yaasin. Mu ne bismillahi wala mu ne xarful yaa, lii mooy xarful yaa. Ataxtiyati ga nga xam ne dañoo tomb ñaari tomb ca suuf mu nekk yaa. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àddina, arrahimi, tey aji yërëm ku soob ci àlaxira. Inna laha, naka Yàlla ca dëgg-dëgg, wa malaykatu ak malaakaam ya. Yu solo na danañu sax dàkk di julli ala nabi ca kañu solo ka. Yaa ayyuhal lazina, yéen gaa ñi nga xamee ne amunoo gëm ngeen alquran ne Yàlla ko wàcc ci yonent bi. Solo na ngeen gëm, solo na ngeen di julli alayhi ci yonent bi. Wasallimoo, te ngeen sëlmal, tasliman ak sëlmal. La bayka, yow sunu borom, wuyu naa la ci gannaaw sag woote. Rabbi, yow sama borom mi nga xamee ne wasandayka texeeg àdduna ak alaxira, wal xayru ak yiw yi, kulluhu yëpp yedeka nekk nañ sa kattan. Xabdu ko man mii nekk di sab jaam dong adeexu bi aji lompañ. Muhammadun, sama tur mooy Muhammad Ibnu Muhammad, di doom ci Muhammad. Benn yedayka may nekk ci sa kanam nag di la toroxlul fu ma toll, di la jaamu, di la wéetal. Musa leen di aji julli nag ala miftaay ci yonent bi nga xam ne mooy caabik xayrayka sa ñaari yiw yëpp, mu yiw àdduna ak alaxira. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji ko ali ci Muhammad moomee, wasalama te nga sëlmal ci moom. Wasilatihi mooy sama wasila ilayka jëm ci yow biasal kitaab yi ci biir téere. Fa yaqulu, kon nag wax naa ne allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, allasi mooy ki nga xamee ne min asmaa yi bokk na ci turam ya Yaasin, turu ñee wax Yaasin. Wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabam yëpp. Wax fi Yàlla na nga jégal faw lii ñeel ma bi jaay ci darjaay Muhammad moom di Yaasin. Wa taqbal te Yàlla na nga nangul axmaali samay jëf jamihan yëpp. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Mu ne bunt bi mooy xarful yaa, muy yaa i taxtiya. Taxtiya mooy yaa gi dafa am ñaari tomb yi nekk suuf, loolu ñuy wax taxtiya. Mu ne maa ngi tàmbali ci turu sunu borom Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira.
Man Yàlla ak sama malaaka ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonent bi. Ba nag yéen ñi gëm, dee leen julli ci yonent bi te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na nag: yow Yàlla, gannaaw ba nga wootee ne yéen ñi gëm julli leen ci yonent bi, man it wuyu naa la ci sa woote bopp, yow sama borom. Yow mi nga xamee ne de texe àdduna ak alaxira ak yiw yëpp nekk nañ sa kàttan. Man nag sab jaam dong laa bu lompoñ lool. Waaye nag sama tur mooy Muhammad, di doom ci Muhammad. Fu ma toll nag nekk ci sa kanam rek, jublu la rek, di la toroxlu, di la jaamu. Waaye di julli ci yonent bi nga xam ne sa yiwi àdduna ak alaxira yëpp yaa ngi ko denc ci moom, mooy caabi ji, ku jaarul ci moom doo ko am. Turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli, Yàlla, yow mi aji kawe, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sëlmal ci moom. Muhammad moom de mooy sama sëriñ bi dox sama diggante ak yow. Ci téere bi di Muqaddamatul Xidma daal, moom laa jël doxale ko sama diggante ak yow, moom rek moo dox sama diggante ak yow. Kon nag wax naa ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaanati. Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Dégg nga? Di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Muhammad mooy ki nga xamee ne kat bokk na ci turam ya, moom lañ daan wax Yaasin. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, moom Muhammad moomee sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma jéggale ci darjaay Muhammad moomee, te sama jëf yëpp Yàlla na nga nangu yëpp ci barke Muhammad moomee. Yaasin nag, alquran ci boppam moo tuddee saar wu tudd Yaasin. Ni nga jege ñi ne turu yonent bi bokk na ci Taaha, noonu la amee ci turam Yaasin. Waaye li ko xaarifin yi wala ñenn ci borom xam-xam yi di firi rek mooy Yàlla moo xam lam ca namu. Waaye am na ñu ne la muy firi mooy ay yaa sayyidil basar, yow sangu mbindeef yi. Moo tax Yaasin danañ ko tuddee jigéen, di ko tuddee góor. Mooy tur yonent boo xam ne danañ ko tuddee jigéen, di ko tuddee góor. Góor dana tudd Yaasin, jigéen tudd Yaasin. Kon daal kooku mooy Yaasin, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko bokk ci turam ya. Yaasin wal qur'anil hakim, gis nga. Daan na ko innaka la minal mursalin. Kon day xam ne direct la Yàlla wax ak moom, na ko Yaasin, yow Yaasin, wal qur'anil hakim, gëñ naa ci al qur'anil hakim na innaka, naka yow, la minal mursalina, yaa ngi bokk ci ñu yónni de, ala siratil mustaqimin. Kon Yaasin ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Kon nag kooku min asmaahi, bokk na ci turam ya Yaasin. Yaasin ñi ne mooy sayyidil basar, mooy sangu mbindeef yi. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne waxa bisa nisaami yaa rabal basar li sayyidil basri afdala busar ca Taysirul Asir ba. Ñi ne mooy sangu mbindeef yi, moom lañ ca namu. Boo jëlee ci firi mi gën a wér, ñi ne wépp tur wu tàmbalee yaa rek Yaasin la, wépp tur yonent wu tàmbalee siin rek Yaasin la. Ñi ne déedéet, mooy sayyidil basar rek lañ ca namu, mooy sangu mbindeef yépp. Yàlla dafa wax nag Yaasin, e yow sangu mbindeef bi, wal qur'anil hakim, waat naa ci alquran ne innaka la minal mursalina, yaa ngi bokk ci ñi ñu yónni, waaye ñoom ñëpp yaa leen gën, yaay seen sang. Fir moom mooy muy gën a wér. Yaasin kon mooy sangu mbindeef yi. Wasallam, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci wa ala ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp. Wax fi Yàlla na nga jéggal faw lii ñeen ma bi jaay ci darja Yaasin moomu. Wa taqbal, te Yàlla na nga nangu axmaali, sama jëf jëmyaan yëpp. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Kon nag mel na ni turu yaaw yi mooy benn tur la fi indi, muy buntu bi ñuy wax buntu xarful yaa i taxtiya. Dafa mel ni wenn tur wi di Yaasin rek moom la fi indi. Kon foofu la ko yemale. Waaye boo demee ci yeneen téere yi, xarful yaa i danañ ci indi lu mel ni Yasriba. Xëy nag sëñ bi mooy la ma la waxoon rek, ñoom seeni waxin ak waxinu sëñ bi bokkuñu. Ndax Yasriba aw ŋàññi la, sëñ bi kon bañ na ko tuddee yonent bi. Moom dafa yegg si rek ne Yaasin, indi ci wenn tur rek mu jeex. Waaye boo ñëwee seen téere, seen buntu yi, ñoom dañ ciy def turu Yaasin, indi ci Yasriba. Ndax Yasriba, ku ne xam ne ci jamono jaahiliya yi, Madina Yasriba mooy dëkk boo xam ne dañ fa daan yeddante, di xuloo, di xeexante, di rayante. Moo tax ñu tuddoon ko woon Yasriba, ahlu Yasriba. Alxuraan sax tuddee na leen ko. Kon sëñ bi lu tax indi fa baatu Yasriba? Xëy na dafa nekk aw ŋàññi, bu ko waxoon yonent bi day mel ni aw ŋàññi la ci moom. Te tur yi mu fi indi yëpp turu tagg la. Fu ne turu yonent bëri nañ de, waaye yi mu fi sëñ bi indi yëpp, bu mu ci firi rek da ngay xam ne tagg la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bi mu indee Yaasin rek mu yem foofu, dal di nag jël salaatu yi, tabaarakallah, lu mel ni salaatu Ibrahima, ràbb ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëlmal ci moom, ñaan bëgg-bëggam ak li mu bëgg Yàlla defal ko ci àdduna ak alaxira ci jalbu, li mu bëgg Yàlla musal ko ci àdduna ak alaxira ci defal ko ko lépp, mu ñaan ko ci salaatu gi ñuy xawi sa firi. Di salaatu goo xam ne ku ko wax saw yiw kenn du xam ne muy toll fa Yàlla. Malaaka yi dañ koy bind rek ba kere ngay dajeeg Yàlla. Di salaatu gu am doole, salaatul ibrahimiya, waaye sëñ bi ràbbat ko ci beneen ràbbin, muy beneen ngëneel ba tey. Kon.
Kon salaatu gi amul salaatu gu ko gën ci salaatu ala nabi, mooy salaatul ibrahimiya. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala ali sayidina, ak ci kaw ñooñ sunu sang bi, jullil ci ñoom. Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaataka, sag julli, allati ga nga xamee ne salayta, julli nga, alay ci moom. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala ali sayidina, ak ci kaw ñooñ sunu sang bi, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaam ak sa sëlmal, alla ci sëlmal gi nga xam ne salam te sëlmal nga ko alay ci moom. Wàcci, Yàlla nag ñu ko payal xanaa jëlee ci ñun. Maa huwa, loo xamee ne ahluhu, aji yelloo la ko moom ñooñam ña. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga sax dàkki di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, alay ci moom, salaatan julli, wa tasliman, ak sëlmal goo xamee ne tasmalaane, ñaari way lamba yoo lañ, aaluhoo, ñoñam ña. Maanaam danañ ñëw ba ci ñoñam ya. Wa sama boo ak saabaam yëpp danañ ñëw ba ca ñoom. Kama yuhibbu, comme ni nga ko bëggee. Wa yar daata gërëmee ko noonee. Wa taj xalu ni, Yàlla nag ma defee bii maa ci saw bug julli goog ak sëlmal googee. Fii hillin, ma nekk ci biit hilli, mooy barab bu wóor. Wa tuxrijuni, Yàlla na ma génnee. Al yawma, tey ji, fii min kulli ma, ma mucc ci lépp loo xam ne yaduru ni daf may lor. Fii daara ëdduna ko alaxira. Wa tudxiluni, danga ma tàbbalee. Bii maa ci saw bug julli goog ak sëlmal googee. Fii maa yan foo ni, ci loo xam ne dana ma jëriñ. Fii ma ci àdduna ak alaxira, kama uhibbu, comme ni ma ko bëggee. Waar daa te koy gërëmee noonu. Mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang. Turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag wa ala ali sayidina, waa këram moom it, waa kër sunu sang bi di waa kër yonent bi yëpp, jullil ci ñoom. Kan mooy waa kër sunu sang bi? Mu ne ba tey mooy Muhammad rek. Yàlla na ko julli gi ni muy toll, mu ne sa julli gi nga julli ci moom, na nga ko dellu julliwaat ci moom, ma sàkk ko ci yow, nga jullil ma ko ci yonent bi. Sa julli gi nga xam ne julli nga ko ci moom. Waaye Yàlla, Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam di Muhammad ba tey. Dégg nga, waa këram moom mi nga xam ne mooy sunu sang bi di yonent bi di Muhammad ba tey, ci waa këram ni nga sëlmalee ci moom, Yàlla na nga sëlmal ba tey ci waa këram. Sa sëlmal gi nga xam ne sëlmal nga ko ci moom, na nga ko sëlmal ci waa këram. Waaye moom yonent boobu de, wàcci xanaa maa wa ahloo, amuñ payam de. Waaye buñ amoon pay man koo pay, waaye nag lot nañ ci fay ko. Fayal ñu ko benn yoon rek, lépp loo xam ne moog waa këram daal yelloo nañ ko. Moog waa këram, moog njabootam, ñoñam yelloo nañ ko rek, Yàlla fay leen ko. Wàcci xanaa maa wa ahloo. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ak sëlmal goo xamee ne du yem rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye day lambaale, mooy tasmalaani aalo wa sax boo dafay ñëw lambaale ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Comme ni nga xamee ne noonu nga ko bëggee yow Yàlla te gërëmee ko noonee. Waaye ci saw bug julli googu ak sëlmal googee nag, ci nga may defee ci lu ñuy wax xilli. Xilli mooy barab boo xam ne boo fi duggee mucc. Moom la yonent bi la Yàlla waxoon: laa uqsimu bi haasal baladi wa anta hilun bi haasal baladi. Mooy Makka, xam ngeen ne ku fa wàcc rek am nga sécurité, am nga kaaraange. Moo tax nag mu ne yow sunu borom, Yàlla nag ma tàbbalee ci bit xilli. Xilli mooy barab boo xam ne ku fa dugg rek da nga aaru, da nga mucc. Yàlla nag ma defee ci saw bu julli googu ak samal googu ci biit xilli. Waaye Yàlla nag ma génnee tey jii ci lépp loo xam ne mën na maa lor àdduna ak àllaaxira, nag ma ci génnee, musal ma ci. Yàlla nag ma tàbbal ci saw bu julli googu ak samal googee ci lépp lu may jëriñ àdduna ak àllaaxira, comme ni ma ko bëggee te gërëmee ko noonee. Wa tax xaalu ne Yàlla nag ma defee bii maa ci saw bu julli googu ak samal googee fii xillin, ci biit xill ji. Ci biit xill mooy barab boo xam ne ku fa dugg mucc. Wa tuxrijuni, te nga génnee ma, al yawma, tey ji, min kulli ma, ma mucc ci lépp loo xam ne yaduruni, dana ma lor, fii daara àdduna ak àllaaxira. Wa tudxiluni, te nga tàbbalee ma, bii maa ci saw bu julli googu ak samal googu, fii maa yen foo ni, ci lépp loo xam ne dana ma jëriñ, fii maa ci àdduna ak àllaaxira. Lu may jëriñ àdduna ak àllaaxira, dugal ma ci, ma sax ca, kama uhibbu, comme ni ma ko bëggee, wa arda, te koy gërëmee noone. Yow sunu borom, na ma ko defalee noone, Yàlla na ko Yàlla defal ñu nit. Kon moo tax mu ne wasallim, Yàlla na nga sëlmal, alayhi, ci yonent bi, salaatan julli, wa tasliman, ak sëlmal goo xamee ne tasmalaani, ñaari way lambaale lañ, aaloxo, ñoñom, di max naa yegsi ci ñoom rek, wa sombo ak saabaam yëpp, kama yuhibbu, comme ni ma ko bëggee, wa yarda, te gërëmee ko noonu. Wa taj'aluni, danga ma defee, bii maa ci sow bug julli goog ak sëlmal googu, sëlmal googee, fii xillin, ci bit xilli, mooy barab boo xam ne boo fa tàbbee rek mucc. Wa tuxrijuni, danga ma génnee, al yawma, tey ji, min kulli ma, ma mucc ci lépp loo xam ne yaduruni, daan ma lor, fii daare àdduna ak àllaaxira. Lépp li lor àdduna ak àllaaxira rek, nang ma ci génne, ma mucc ca. Wa tudxiluni, te na nga ma tàmbalee, wa tudxiluni, te nga tàmbalee ma, bii maa ci sow bu julli goog ak sëlmal googee, fii maa yéen foo ni, ci loo xam ne dana ma jëriñ, fii maa àdduna ak àllaaxira. Lépp lu may jëriñ àdduna ak àllaaxira rek te du ma jural lor, nang ma ci tàbbal, ma sax ca, nekk ca. Kama uhibbu, comme ni ma ko bëggee rek, wa arda, te koy gërëmee noonee. Comme ni ma ko bëggee te koy gërëmee noonu rek, nang ma ci tàbbalee noonee. Kon salaat la goo xam ne rek dafay lamboo lu ñuy tuddee jalbu ak dafon.
Ndax wa tudxiluni bihima fi ma yanfa'uni fihima kama uhibbu arda, kooku jalbu la. Waaye wa taj'aluni bihima fi hillin wa tuxrijunil yawma min kulli ma yaduruni fii daarayni, kooku dafon la, mooy li ngay ragal la. Booy jàng salaatu gi, Yàlla defal la dafon, di la joñalal boppam. Booy jàng salaatu gi, Yàlla di la jalbul boppam, mooy lépp looy bëgg rek ci njëriñu ëllëg àllaaxira, Yàlla defal la ko. Te itam da ngay taamu lu baax, moo tax salaatu gu am solo la. Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa rek, xaadal lahu laahu Maxtaar lahu.